سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سألت لي رب البرية البدن، سألت لي رب البرية البدن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na Yàlla boole ñu defal jàmm, moom mi nga xamante ni ay programme am kenn du yëg bu koy programme, waaye la mu programme kenn du ko wuute. Macha Allah, mu nekk loo xamante ne bi lu am solo la sunu digganteeg sunu borom subhanahu wa taala, ndax wa ma qadarullaha xaqa qadri, li mu programme rek loolu mooy am. Ñun dañuy topp ci ginnaaw la mu programme rek di def li ñu programme nag. Ñun doomu aadama yi, ci bi ko neexee rek moom borom bi subhanahu wa taala lay amal suñuy programme, waaye programme yëpp ci loxoom la nekk. Yàlla na sunu programme yi dëppoo ak programme am, ba lépp loo xamante ne bi def nañ ko rek mu nekk li neex soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lim ñu andiloon, jàngal ñu ko, wan ñu ko, waaye dem bàyyi ñu fi. Bi muy dem nag demul yóbbaale ko, waaye demul bàyyi ñu ak ñoo xamante ne bi dañ ñuy réeral, waaye daf ñoo bàyyeek ñoo xamante ne bi dañuy teg ci yoon bi mu bëggoon moom sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla subhanahu wa taala tegoon ko ca. Bàyyi googu mu ko bàyyi woon ak saxaaba yi, saxaaba yi sàmm ko ba mu agsi ci taabii yi, àgg ci taabii yi, taabii yi àgg ci borom xam-xam yu mag yi, muy rogalaat ba Yàlla may ñu moo agsi ci sunub réew, sunub réew mi nga xamante ne bi bu ñuy lim réew yi gën a rëy ci Sénégal, ci àdduna bi, duñu ko ci sax boole faf, waaye bu ñuy lim mag ñi gën a baax ci àdduna bi du ñu tëb Sénégal. Loolu nag Yàlla moo ñu ko jagleel, Yàlla moo ñu may loola, ñu ko ciy sant Yàlla, ñu ko ciy sant bu baax a baax a baax, di ñaan sunu mag ñooñu loolu ñu nga xamante ne bi donn nañu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy rogalaat ba agsi ci seeni njaboot. Ñi ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla bu mu dog, Yàlla na continuer di am, te ndam lu am ci lislaam lu nekk ci Sénégal Yàlla na ko Yàlla jaarale ci seeni loxo incha allahu rabbi. Mbokk yi, mag ñooñu ñu lim, buñ leen di lim duñu leen jeexal, ndax ni leen Yàlla def fii ci Sénégal, maanaam li ñu Yàlla xéewale ci Sénégal. Waaye dañ ciy jël kenn koo xamante ni bi bu ñu ko tuddee àdduna bi, waxatuma Sénégal, waxatuma rek benn dëkk bi nga xamante ni bi fa la dëkkoon wala dëkk yi mu sos, waaye àdduna bi ba àdduna bi daj, boo ko tuddee xel yépp xam kan nga bëgg a wax, xel yépp daj ci liggéey bi nga xamante ne bi liggéeyal na ko sunu borom subhanahu wa taala. Waaye daj tamit ci ki nga xamante ne bi xel yépp day dem ci ki nga xam ni li mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko lam ko liggéeyal yépp, garaat yi mu am yépp daf koy jël teg ko ci suuf, na man benn rek laa bëgg ñëpp xam ni moom la, muy xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Muy grade bu rëy boo xamante ne bi bu ko doomu aadama yi xamoon, kenn ku ci nekk di nga jéem a xirtu pour doon ko. Ñu jël sunu mag mu baax moomu di maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, war a waxtaanee ay mbiram. Bu ñu ko tuddee nag xel yi day dem ci ne dañoo dugg ci safar, war a commencé, war a wàcc bés bi nga xam ni mooy bés bi mu waxoon ni bu dellu seetee na ngeen ma ci santale ak sunu borom subhanahu wa taala. Ak cant nag bu ko doomu aadama di def, dafa war a xam li muy def lan la ak nan la war a sant ak kan lay sant. Mbokk yi, moom moo tax ñu daje indi sunu benn wayjur Alxaaji Abou Samb, ku ko xool xam ko, mu jege lool Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu koy ñaanal au passage liggéey bi nga xam ni Yàlla teg na ko ci loxoom ci ndaw ñi, Yàlla na ko Yàlla mottalil ak sagoom ak rakam ju baax jooju borom daaru maam Thierno Birahim. Ñu ñaanal leen Yàlla na Yàlla yeggali seen yoon incha allahu rabbi, Yàlla nañ gudd fan lool, te lii ñuy liggéeyal l'islam bi Yàlla gis na ko, Yàlla na Yàlla teg ci loxo ba lépp loo xamante ne bi ab seytaane la wala ab yàqkat la rek du ci am yoon. Ñu am mbégte bu baax a baax fii ci Tawhid TV dalal sunu wayjur yi di Alxaaji Abou Samb, ku ko xam xam ko Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Mu ñëw tey ñu war a waxtaane bés bi nga xamante ne bi mooy màggalug Tuuba, waaye ki waral bés bi muy maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, waxtaan ci moom loo xamante ne incha allahu rabbi bu ñu fi jugee ñu bare bare bari dinañu amaat référence, dinañu amaat xoolaat fi ñu war a tegaat seen tànk, dinañu xamaat maam Cheikh Ahmadou Bamba, ndax dañ koy topp nii ngir yuuxu rek wala ngir, waaye déedéet, dafa am nu ñu ko war a toppee, dafa am lu tax ñu war ko topp, dafa am lu tax ñu War a jàng ay histoire am fo am lu tax ñu war koo xam. Loolu nag, incha Allahu rabbi, sunu baay Alxaaji Abu dinañu ci duggal bu baax, incha Allah. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu paree rek nag ñu dugg ak yéen nag ci waxtaan wi, di gërëm téléspectateur u Tawhid TV yëpp, incha Allah. Alxaaji Abu, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama sang, maa ngi ñëw fii leen fekk di santaat Yàlla. Di leen junti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant waajur yi. Sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Sama bunt ci yoon wi nag mooy Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni ak doomam ji mu tungoom di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Macha Allah.
Ndax ku nekk rek boo amee sa doom moom ngay bëgg a tungoom. Sama cant nag mu ngi ñëwaat encore ci Tawhid TV.
Macha Allah.
Dale ko ci directeur général. Jaare ko ci le directeur. Donc le président directeur général, directeur général Alioune Badara mi tax ma xam. Parce que jotuma miin président directeur général, mais Alioune Badara Diack. Donc ma yeew ci moom ñëpp ñi fi nekk di fi liggéey. Ba ci les atos, maanaam les agents techniques d'ouvrage spécialisés, mooy balayeurs yeeg ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Parce que ci rafetlu gi may rafetlu ngeen di ma recevoir saa su ne. Ak ñi may yónni itam ci ndigalu sëñ bi ñu ñëw pour waxtaan ak yéen.
Macha Allah.
Kon daal téléspectateurs yi ñuy déglu aussi, yi ñuy xool, li ñuy déglu itam, ñu ngi leen di sant bu baax. Leen ñaanal yàgg yokk wér.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaw, donc voilà. Loolu laa doon bëgg a duggee.
Macha Allah.
En attendant dégluwaat la, parce que bëgguma ñu sorxo sorxo.
Waaw.
Rek nga ñëw.
Macha Allah, am na solo. Nuyoo bi yàlla nañu ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Mat na, matale na, ndax noonu la ko sunu borom subhanahu wa taala santaane. Jërëjëf yow it. Ñu am mbégte bu baax ci di la dalal saa su ne, ndax toog ak mag dina tax nga am lu bare bare bari loo jàngaat.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi la ci gërëm bu baax a baax a baax. Jërëjëf Hadj Abou. Kon ñu dugg rek daanaka ci waxtaan wi. Ñu jëm ci màggalu Touba. Te màggalu Touba, ku ko dégg xel yëpp dem ci maam borom Touba radiallahu anhu, muy maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, ki nga xam ni moo ne woon bu bés bi jotatee, sant la leen ma sama borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu indi horizon màggal, li nga xamante ne bi lépp luy wax ci màggal gi ak ay orientation yoo xamante ne bi képp kuy jullit te war a dem, waaye képp kuy jullit te bëgg a dem, képp kuy jullit te nga xam ni màggal gi am nga ci benn responsabilité, moo xam dem la, moo xam wax la, moo xam jëf la, lenn lu ci nekk dafa am nu ko nit war a defee. Looloo tax nag ñu ne nañu la woo pour ñu waxtaan ak yow ci màggal googa. Balaa ñuy dugg ci màggal gi, bëggoon nañu xam tuuti ci maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu.
Waaw, laaj bu jafe, parce que comme ni nga ko duggee sànq, da nga dugg foom solo, presque résumé nga lépp sax. Bu ñu jógoon dem sax mat na.
Ndeysaan.
Ku bëgg a dégg dëgg rek di nga dégg dëgg. Ndax li nga wax lépp vraiment kenn mënu ci sof dara. Jëmm jooju nag dafa nekk un être complexe, te ci moom la ñu wéeru mu dimbali ñu mën a wax ci moom. Waaw, ndax moom ñëpp xam nañ ni que ci saayir doomu aadama la. Bu am wayjur wu jigéen. Foofu lay commencé ak wayjur wu góor. Ndax sëñ Ousmane Mbacké dafa ne nit lu ma am ndeye ma. Kooku Mariama Bousso, ah, di tout tànk ci maam Asta Walo ma ca Naawel. Naawel boo duggee Kaolack jël yoonu Tamba bi.
Waaw.
Ba xuus ci tuuti ci vers 30, 35 kilomètres. Gauche foofu boo fa demee foofu la soxna soos nekk soxna su yéeme. Defe naa fan yi sax am nañu ko xaw a saraaba mu leer.
Waaw waaw
Dafa moom alxuraan rek. Donc foofu la yaroo. Soxna soosoo ko dugal ci néegu sëy. Maam Mor Anta Sali, Mor Anta Sali la ñuy wax, waaye ñun dañuy wax maam Mor Anta Sali, bañ ko sàllalu. Mooy way juram. Donc ñoom seen bariwuñu woon nag. Maam Jaara bu soog soxna sëñ maam Mor Anta Sali, ñeenti bant lañu. Waaw, magi mag maam Mor Jaara la, sëñ Abibullahi moom la ñu denc ci boo jegee raay bi Xuru Mbàkke. Def naa soxna Xadijatu, soxna Aysatu, am na benn ku jigéen daal. Am na Cheikh Ahmad Bamba, bariwuñu.
Ndeysaan.
Bariwuñu ndeysaan, ñetti góor la ak benn jigéen. Waaye ñu doy waar. Ndax bu ma jël ci exemple mag yi moom mag moom mag la.
Waaw.
Mag boo déggee ñu naan mag yi mag rek nga xam ni kooku am na grade bu rëy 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 fa Yàlla. Mais buñ ci jëlee ci sa sëñ Abibulaay rek ndeysaan, caat bi bu góor bi moom sëñ Bamba nee na mu nekkee ci liggéey bi Gabon, Abibulaay daf ko naan bàyyi nga moom moo weet fii de.
Ndeysaan.
May dama yaakaar ni bu fekkoon man maa dem di nga ma fàttaliku. Moo tax bi sëñ Tuubaa dellusee ba ñëw Njaareem, dafa santaane maam Cheikh Fall mu nemmeeku bés bi ak sëñ Bay Jaxate. Moo tax foofu sëñ Bay Jaxate fa ne. Waaw, noonu la demee. Donc ci ñaari jëmm yooyu daal la soqee ko. Alxuraan kese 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 ba ci maam yeeg ñëpp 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 ñëpp. Waaw, teel a jàng saytu alxuraan.
Macha Allah.
Ba boo ko seetloo bi nga xamee ni péripéties yi am na ba ñu jóge Xuru Mbàkke, ah, ba fa la defee ba 5 at sëñ Tuubaa ngi foofu. Foofu moo fa xuusee fa ma tudd ay raam ak yooyu, waaye day toon koy bañ a tam koy tegginal. Foofu la nekkoon daal, liggéey bu bari foofu la nekk. Sàkket woowee ñuy wax fa la, teen ba baag bi tàbbi woon foofa la. Te sëñ Tuubaa ci digg ginnaaw way juróom bu jigéen def na fa kéemaan.
Allahu akbar.
Dimbali leen moom yaay maam Cerno àndoon.
Allahu akbar.
Donc yaay maam Cerno kon presque mooy première murid, ndax keroog bi sëñ Tuubaa dee ndeyam ci digg ginnaaw, wax ko ay wax pour jàppale leen ci baag bi tàbbeeg poli gi, soxna si dafa dal te mënoon naa yuuxu, parce que liir bu nekk Mu dugal loxoom génne ko tëddaat.
liir bu nekk ci sa digg gannaaw. Allahu akbar.
Bi ñu paree ba defar root ba pare, maam Faati Isa nii soxna maam Jaara Buso, dem bi nga bëgg kat ñu dem ko, dama bëgg man tout de suite li leer, parce que koo xam ni moom waaw léegi donc bëgg a jox sama bopp léegi waaw foofu la. Donc kooku bañ fa jógee def nañ ay péripéties ba ñëw fi ñuy wax Mbàkke Kajoor. Parce que histoire bi day dafa war a neex daal. Mbàkke Kajoor googu waaye yëm dafa amoon daara, parce que Lat Joor daf ko jëloon comme kadi. Moom fa daara, mais bu mu jàngalee ab diir ak voyage génn yi muy dem ak yooyu. Mu dénk taalibe yi sëñ Bamba. Sëñ Bamba nekk ak taalibe yi leen jàngal ba mu mel ni c'était un pédagogue, un fin pédagogue. Ba bi góor gi di lusee, taalibe li ñu bëggoon des ak sëñ Bamba. Looloo ko waral sax, parce que du vivant de son père ngorom may ko woon muy wane lenn. Ndeysaan, kooku mooy sëñ Bamba. Donc ba ndekete yoo, enfin ci sama jàngit, loolu moo doon daw ba ci àgg mu jékki-jékki rek mission bi ñëw. Mission ba mu ñaanoon ca Daara Xuddoos, te Rasulullaay feeñu ko, won ko yoonu géej gi, parce que loolu leeroon na boppam.
Allahu akbar.
Lu bari naan dañ ko exilé, dañ ko déporté. Waaw, foofu la leere. Ndekete yoo foofu lay créer Mouridia. Tubaab bi naan ni mouridisme, comme ni mu ko waxoon keroog rek, loo gis mu terminé par isme rek daanu na. Capitalisme, socialisme, lu yëpp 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 moo ndax Mouridia, ndax moom nee na tànk kanam la am, amoo tànk ginnaaw. Alors foofee la jékki-jékki daan ni juratuma kenn. Sëñ Modou Moustapha du taawam, taawam soxna Faat Ja la tudd, mais mooy premier xalifam. Sëñ Fallou daal di génn, mooy du ma magu kenn. Sëñ Massamba mi nga xam ne moom muy ñëw gane àddina gisul woon ay way juram, ndeysaan, daal di génn. Mu nuru lu metti nag, mu ni du ma nijaay kenn. Sëñ moo roqee génn, mu ni taalibe yi ku fi doon wut si xam-xam ak ngi jàng, libéré naa la bés ni tey. Très peu de monde dañoo fa tegoon keroog. Ndekete boobu mi ngi tracé yoon wi, ana muridullahi. Kon kenn génnul.
Déedéet.
Ngi xalaat mbokk gaag yëpp, mooy li ma la wax sànq ni la lu yàqu ci kër yi rek yenn saa yi taalibe yi ñoo koy def, nañ ma jéggal. Alors bi mu ko loolu la créé daan nag li ma nekk, ku ma ci fekk si ma féete la fi nga bëgg ma féete la. Ci lañ Fall Sëñ Fall demoon nag bind lettre bu rëy boobee.
Allahu akbar.
Waaw, xeeru naan ko ginnaaw bu ñu leen sante gërëm leen. Ñu di ñaan loolu ñu tudde woon njureel. Te ngeen ni juru leen kenn, dañ leen koy jaay njëgg, ñu jox leen ko addiya, ngeen dimbali lu ñu doonu taalibe. Donc pour ne taalibe rek am solo. Sëñ Bamba ngoog. Waaw, kooku nag ah moo ñëw tey, suñu borom liggéeyloo ko. Suñu borom moo ko liggéeyloo. Wéer ko ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, mu comprendre mission bi. Wéeru ni ñàpp rek ni ko maam Cheikh Fall waxee.
Wallaahi.
Si ndax li mu dara ci garab la xam. Mu ni ñàpp rek ci Rasulullaahi salaam ba am ci gradu Xaadimu Rasuul. Wax ma moom Ahmadou Bamba Sall lañ ko tudde woon. Waaye gradu Xaadimu Rasuul bi noonu la ñëwee.
Est-ce que
Donc mu nekk ci mission bi, dellu si téye lépp, te finalité bi jublu ci leen lu tolérance, pardon, ah, amour, solidarité. Waaw, amul xiiro, amul ŋaayoo, amul boddante, amul foñante, amul mer, amul iñaanante. Waaw, nee na nit boo bëggee ànd ak moom ngeen yàgg, bu ko yeb, bu ko xeeb, bu ko doyadil.
Boo ko defee seen ànd na yàgg ci dëgg. Na yàgg ci dëgg. Alors ku koy sëñ Bamba di suñu fierté, ni nañ ko santale. Ñun nag fii dañ koy war a sant moom ba pare santale ko.
Santale waale.
Man mooy sama wax, dañ koy sant d'abord. Ñëw nag santale ko. Te lépp suñu njëriñ la.
Waaw, suñu njëriñ la mos.
Ndax sëñ Ousmane Mbacke sama sang ba nee na kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, waaye def sa bopp. Bala nga koy xam rek ñu dugal nit ci biir bàmmeel.
Wallaay, waaw.
Billaay. Am na loo xam ni foofa amul bagage à emporter.
Déedéet.
Fret rek a fa am.
Allahu akbar.
Fret rek a fa am. Donc nañ góorgóorlu ci jikko yi. Ndax moom itam sëñ Bamba, loolu itam c'est important à signaler, wa innaka la'alaa xuluqin azim boobu daf ko inspiré. Yàlla dafa tagg Rasulullah ci jikko. Naam, way jur ya baax nañu, mais wax ko ne sa yaay dafa bari alal, sa papa dafa baax.
Wallaay.
Jikko la ko tagg. Sëñ Bamba nag dafa travaillé ci jikko yi, moo tax ñun ñu war a xool comme ni ma wax. Baatin bi nañ ko bàyyi te jéem a seet sëñ Bamba, qu'est-ce qu'il veut nous dire? Lan la ñu bëgg a wax? Lan la ñu bëgg a enseigner? Te du dara loolu li Yàlla wax rek. Lii laa bëgg, bëgguma lii. Yàlla loolu rek la wax.
Wallaay, waaw.
Mais ñun fii dafa mel ni actuellement dañuy naf-nafi ci li mu bëggul, daal di ni kupp fële li mu bëgg.
La mu bëgg moom.
Moo tax sëñ Tuubaa ni saytu ak moytu, ñaari concept yooyu sëñ Modou Kara da koy wax lu baree bari. Saytu foo ko dégg rek lu baax la, moytu moom ah.
Waaw, mooy
moom sëriñ maa ngi xaabaabal, waaye naa ko yemale foofu tuuti ba ci kanam.
Am na solo, am na solo Baye Abou. Xam naa ni xam-xam bi ciy génn dafay nekk loo xamante ne bi saa yoo jàppee dara ba da après moom laa ciy bëgg kii rek, beneen day ñëwaat ci kawam ba Ndeysaan, macha Allah, wallaay macha Allah.
Sëñ Bamba day noonu.
Kon am na solo que Cheikh Ahmadou Bamba, comme ni nga ko waxee léegi rek, njëkk dañ koy sant, ginnaaw gi ñu dog koo santale borom.
Billaay, wax nga dëgg, oh loolu mooy ngor.
Wallaay macha Allah, yal nañu Yàlla may xeluk nag di ko sant moom balaa ñu koy santale, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf, billaay wax nga dëgg, Jërëjëf Thiam.
Loolu lépp rek dafay wut wala boog dafay fekki si waxtaan woo xamante ne bi bu ñu ko defee ba pare, nit ki war naa mën a jàng dëggantaan dem gi Cheikh Ahmadou Bamba demoon, bi mu ñibbisee lan la wax, ñëpp xam ko, ñëpp dégg ko. Ñañu jàppoon ni ñooy noonam yi gënoon a rëy, ñoom la baal.
Waaw waaw.
Ñoom la ne baal nañu, baal naa ñëpp. Kon toppulul kenn dara.
Billaay wax nga dëgg.
Loolu ñu war cee jàng ñun ci sa biir wax que kenn ku ci nekk ci ñun war nga am kon tolérance boobu ci sa mbokk moo xamante ni bii lim la tooñ sax booy xool du tooñu dara. Ndax fii rek la yem ci àdduna, tooñ bu sew la bu ndaw, nga bëgg a yëkkati sa xol, bëgg a yëkkati sa dënn. Kon am na lu enseignement bu rëy bu moom Cheikh Ahmadou Bamba jàngale foofu. Nan nga ñu mën a indilee rek enseignement yi nga xamante ne bii moom Cheikh Ahmadou Bamba dugal na ko wala boog instauré na ko ci biir diggante bi nga xamante ne bii dem na ba ñibbisi, ba ne dee leen ma sant la sama borom, ci loo xamante ne bii tey dañoo waroon a mën a toog di ko naqarlu.
Jërëjëf. Waaw, foofu dina neex parce que le mot magnanimité dama ko dul mën a saraa ci wolof, maanaam toll am tolluwaay boo xam ni tey mënoon ngaa fayu.
Waaw.
Te Yàlla mu mel ni maa ngi jégalu bu doon jëmm, mënoon na gis ni tooñ nañu waayam. Nga xam ne day raafal foofu lépp.
Waaw.
Waaw.
Xam nga am na ñu mu ko def ci ay yonent.
Waaw. Xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, parce que dama ne daf ko copier textuellement, bàyyiwul virgule. Dafa metti Màkka. Lu mu juddoo ay mbokkam nekk fa, nee nañu dañoo damm bëñ bi.
Wallaay Wallaay wallaay.
tuur nañ deretam. Bool nañ ko xale ñu koy sam ndiiraan.
Wallaay wallaay.
Xajatu fa.
Déedéet.
Muy daw di làqatu ci xunt. Moo tax prison yenn saay boo ko seetloo, murit dafa war a dugg tuuti prison, ni ko sëñ Modou Kara do. Ah, moom duggoon na ci prison, duggoon na ci benn xunt.
Ndeysaan.
Ah, defe naa Aboubacar moo nekkoon, moo ko kii woon ne.
Waaw.
Chevaux yi ñëw ba bi fas yi taxawee di seet, parce que amoon nañu ay buxaabay catholique yu la waxoon mu ngi ci fenn fii.
Waaw.
Mais nee na boobu gis na ñaqu fas yi.
Waaw.
Toqaan mi ngi doon toq ci moom, mais mënuñu ko woon gis ndax denc bi Yàlla la.
Allahu akbar.
Waaw, toll woon na foofu.
Denc bi Yàlla la bés.
Waaye bi ko Yàlla yónnee Jibril di ko laaj tey lan la war a def, dafa ni ko nga yóbbu ma fi la gënal. Mu ne ko demal Medine toog te nga dimbal ma sama xeet. Ummati ummati. Kooku la sëñ Bamba jël nag textuellement.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, ba vraiment magnanimité mooy nga jekku ko bu baax.
Waaw.
Mën a, parce que am loo xam bu ñu la ko dërëm, bu ñu la ko joxee, booy delloo da ngay delloo dërëm.
Waaw.
Dimension la. Mais nee nañ même sax nit booy fayu da ngay fayu à la dimension tooñ ba.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nekkul ci yooyu.
Dafa xool kookee rek, dafa xool kookee rek. Loolu mooy magnanimité, war ko jekk ko, war ko mën nag ci xool bu ndaw rek wala xalaatin, parce que ñetti dimension la: yéene la, wax la ak jëf. Mais moom déedéet, dafa ne déedéet, ñi dañoo comprendre rek mission bi, ndeysaan. Moo tax mu ñëwee fi mu baal leen. Donc magnanimité amoon na fa. Donc moo ne ni kon magnanimité boobu mooy dugal jéggale, jéllale.
Ñaari baat yu nduróo la te bokk.
Ah oui, jéggale ak jéllale, waaw. Donc mais nag dama ni une fois les torts pardonnés, jéggale. Mais même bu fekkee tooñ ba nag, wax dëgg Yàlla, nga reconnaître ko, baal ko. Donc loolu daal dugg pardon. Tolérance bi aussi, wax naa la léegi ni la Sëñ Bamba wax na ko ci Matlaboul Chifaay. Ah donc na ngeen soppante, bëggante, amul xiiroo ŋaayoo ex, wax naa ko léegi, sara naa ko léegi. Beneen bi aussi, Sëñ Bamba wane na ni wax dëgg Yàlla fii dara nekku fi. Dëgg la, fii la ñuy préparer ëllëg bu ñu wuyee suñu borom, parce que ñun dañu am yàqin dañu dem àjjana, parce que fi muy jaaral dafa bari. Sëñ Bamba ni kon tolérance bi dafa war a nekk de mise, war nañ koo saytu teg ko. Waaw, Sëñ Ousmane Mbacké jàngal ñu ko itam, nee na na ngeen góorgóorlu, kii nga jàkkaarlool, ku leen fekk fi ni sa waay la wala keneen sax. Nee na bu ko xool, bul xool ay ayibam. Nee na nit ku nekk yaa ngi si bu nu léng Yàlla gisal ko boppam. Nëbbu la ko, nëbbu ko sa soxna, nëbbu ko sa baay, nëbbu ko sa ndey.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Nañu nëbbantey ayib. Gis nga valeur yooyu Sëñ Tuubaa indi. Waaw, loo xamal nit, wax dëgg Yàlla, boo ko xamee sax laa wax, te c'est difficile bu fekkee dox nga ci li nga war a doo ko xool. Yow da ngay seet sa bos bi ne léegi nga seet noo koy, waaw.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi.
Waaw, donc Sëñ Modou Kara itam wan ñu ko rek.
Macha Allah.
Daal ni na ngeen muñalante. Waaw, di dimbalante. Waaw, parce que ni ko bàyyam waxee rek, ku nekk am nga sa ayib, waaye jarul ñu toppante ci yooyu. Waaw, nee na booy dox ba ca gis Alioune Badara Diack, mosoo koo xamal cigarette. Nga wàcc ci étage bi, seen ko muy ñëw yore cigarette, ku xam ni cigarette moom day xaw a xonq tuuti ci kanam, ba pare di génne ay Ay saxaaram.
ay saxaaram.
Nee na boo mënee jàdd ci koñ bi dem te bu la gis moo gën. Waaye xoolal tey, damay ñëw ba ci Alioune Badara, ni ko: "Alioune Badara, da ngay tox?" Nee na loolu kenn du ko def. Da ngay jàpp ne ab socc la rek, yow loolu rek nga war a jàpp. Kon gis nga vraiment fa ñuy jàngale sori na. Li ñu dal yëpp ñu na. Lu ñu dal fii Sénégal itam ñu na. Lu ñu dal ñu na, lu ñu dal fii Sénégal ñu na.
Est-ce que
Parce que comme ni ma la ko waxee rek, Yàlla daf ñu am lu ñu sant ci ndeyjoor gi, ñuy dem ca càmmooñ ba. Sëñ Tuubaa ñëw na fii jox ñu ay valeur, ñoo gën ci réew yi ci àddina.
Wallaahi.
Wallaahi, ñoo gën ci réew yi ci àddina. Xam nga sànq borosé naa ko ne la ñun àjjana rek. Li tax ma wax ko nag, dem ci ngëm-ngëm laa ko teg. Na ma sama mbokk chrétiens yi baal, parce que ñoom itam ci ñun la ñuy dañuy àndandoo dem àjjana.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax Insa ibnu Mariam dafa nekk une réalité dans le Coran. Ndeyam, ah, moo gën ci ndey ji.
Wallaahi ndeysaan.
Musul commercer pour am doom charnellement. Ah, benn, Yàlla dafa ñoo boole ci irham jamial wara, créature. Mu ci biir créature nga xam ne li ko tubaab di waxe humain, faune, flore. Maanaam nit ñi, lépp luy doxe ñeenti tànk, lépp luy naaw ak gàncax gi. Mais ci loolu ñun la génne. Benn. Ñaar, lu mu wax wala xadd karam naa bani aadama. Ñett, mu boole ñu ci xeetu Rasulullah sallallahu Ñeent, mu tàbbal ñu Sénégal gën ci réew ci àddina bi, boole ñoo ñu baax ñii.
alayhi wa sallam.
Benn rek doy na ci pour dem àjjana. Man de toog naa ci sikoor yi, Sëñ Ousmane Mbacké daan ni bésu siraat de, ah, xam naa ne buñ ne woon siraat de suba la, dina am ñoo xam ne dinañ traversé ba pare naan: "Ah, siraat de démb la woon."
Allahu akbar.
Keroog maa ngi toog ci tànkam.
Allahu akbar.
Wallahi dama ne ko: "Mbàkke day bokk naa ci kon."
Allahu akbar.
Compréhension boobu la am, parce que ba may ñëw quand amoon naa 5 ans nekk professeur, daan naa déglu di jéem a jàpp. Waaw. Nee na am na ñoo xam ne boo lëgee ñoom dañ naan siraat de démb la woon.
Allahu akbar.
Kon nag bu fekkee ni ñoo kooku ñoo négro africain yooyu, principalement Cheikh Amadou Bamba, Sénégalais de surcroît. Ñun mooy suñuy maam. Mais waruñu am yaakaar.
Ok.
Dama tudd Jésus parce que wax dëgg Yàlla, ñoom de dafa mel ni waaw, ñaari kii da lañ jël rek croiser ko. Di ci jëfandikoo bu baax nag, mu mel ni boo ko seetloo ci yar sax, ñoo gën a yar seeni doom. Boo leen seetloo, man li xale yi wax naa ñoo gën a féex. Ñoom boo leen seetloo dañu dal, discret, du ñu dugg ci lu bari.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Mais ñun nag, voilà. Donc wax dëgg Yàlla, lii ñu am tey.
Waaw.
Li sama benn xarit di ma toon naan ma: "Yow de àjjana rek ngay dund." Ma ne ko: "Waaw, sëñ bi kooku wax mën nañ dund àjjana. Kuy mer am na lu ci Yàlla wax de."
Waaw.
Bu la dee ferasoo, ah.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa mu yërëm la rek.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Xa déedéet, dund àjjana. Waaw, sama xarit bi mu léeg-léeg mu ni ma: "Noo koy wax?" Ma ne ko: "Kontaan continuer rek."
Wallaay, macha Allah, kontaan continuer.
Kontaan continuer, kooku mooy sama slogan.
Ndeysaan, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Incha Allahu rabbi. Loolu lu am solo la, kontaan continuer.
Waaw, kontaan continuer.
Mooy li yonent bi dund rek.
Ah, xoolal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ndeysaan.
Moom kontaan li dundam yëpp.
Waaw waaw.
Yañ ko ca defoon yëpp, bi mu ñëwee. Li sunu mag ñi wax biñ ca tolloo, loolu la sunu loolu la yonent ba waxoon bi mu ca tolloo: "Allahumma agfir li qawmi fa innahum la ya'lamun."
Billaay, wax nga dëgg.
Jéggalal ma ñëpp ndax dañoo xamut.
Oh, ndeysaan.
Mission bii nga ma jox, ñoom dañoo xamul, moo tax nga ñu may def lii. Waaye macha Allah, bu ñu xamoon dëgg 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 li nga ma jox, kon du ñu ma def nii ñu ma def.
Magnanimité.
Voilà, ndeysaan, macha Allah, am na solo. Ñu ñëw nag ci jàngale li Serigne Touba jàngale lépp. Ñun, est-ce que ñu ngi koy dund ni ñu ko war a dundee? Parce que boo demee ci réseaux sociaux yi, ñi ngi xawante ay sutura. Kenn muñalatul kenn ci lenn, te bu koo wax rek mu waatee ci benn mag moo xamante ne bi Alaaji Malick wala Maam Limaamu Laay wala Maam Borom Touba, Maam Baye Niass. Te ñun ñii nga xamante ne bi ñooy askanaloo suñu bopp ci ñoom, ñoom lañ ñu santoon ci yoon pour ñu teg suñu tànk ci charia, teg suñu tànk ci diine, teg suñu tànk ci ngor, teg suñu tànk ci mbaax, ñun sori nañu ko. Tey lan nga mën a delloo si ci jeunesse bi?
Voilà, c'est que damay jël benn exemple. En général du ma jël exemple ci tubaab bi, waaye bii tubaab moom daf maa ñor keroog. Mu waxee wax ji, mu ngi tudd Jean Daniel. Def naa L'Observateur wala Nouvel Observateur bu France la ma. Dafa noonu: "Les gens de l'autre côté ne pourront jamais comprendre." Nee na ña ca wàlla duñu mën a jëli mukk.
Wax na dëgg de.
Waaw, ña ca wàlla duñu jëli. Parce que am na beneen texte boo xam ne dama ko doon jàngal sama élèves yi. Bi ma jógee Espagne 75, ma dem rek gis ko fa, ñu ni: "La juventud está perdida", mooy la jeunesse est perdue. Ñoom déjà alerté woon nañu. Tey jii loolu moo ñu dal. Bi ma ñëwee ba jébbalu, parce que man bi may dem Espagne jébbaloogu ma, ma dellu si 2 ans après, 77 laa jébbalu. Donc ma dégg may lire Sëñ Bamba, ñu ni axiru zaman, la fin des temps. Donc lu weexoon dina dem bay changer couleur. Ci ni ma ko lëmee noonu rek ci jàngale. Waaw, parce que valeur yi dañu perdu. Ah, le monde désaxé, Ablaye Wade da ko wax. Lu diis nii nga teg ko ci fii, nit ñi dem nañu ci seen copte ak seen xamadi, lu reewande de. Seen xamadi di ko jéem a yëngal, di ko jéem a yëngal ba mu def nii. Foofu lañ toll léegi nag, il faut ñu ramener ko nii.
Delloo si.
Yaa ngi muy dégg.
Wallaahi, waaw.
Tant que dellu siwul, war war fii, nox nox fii rek. Waaw, parce que lu Yàlla teg sookal ba mu diis, ngeen fexe fexe doomu aadama sa copteeg sa xamadi
Tey.
dem ba yëngal ko noonu. Donc mooy li am léegi rek, ndaw ñi respecté tuñu mag ñi. Léegi da ngay toog ci kër gi, c'est vrai que nag on est envahi. On est envahi parce que lu ne mi ngi xew ci kër yi, dañuy agressé ci biir kër yi. Dañuy agressé ci biir kër ndax la télévision, da ngay toog yar say doom ci biir kër gi, ñu dugal ay gadget yu ndaw a ndaw a ndaw, téléphone portable yi, télévision. Yow da ngay tëdd di nelaw, sa doom nekk ci yee lam fay xool, xamoo ko.
Déedéet.
Moo tax préparation initiale bi en amont dafa am solo ci suñu doom yi. Nañu dellu siwaat dans nos familles, yar gune yi. Et malheureusement on dit éducation nationale. Maa ngi jégalu.
Wallaay.
Man jàngalekat laa, loo tax loolu intéressé ma, ma gëstu ko. Éducation mënul nekk nationale. Éducation yar ca kër ga la. Yaay bi nga xam ni dafa porté xale bi, Yàlla fekk ko fa nekk ak moom. Xale bi yaay yëgul ba caag mu jékki-jékki di soppeeku ba 9 mois am lu xew. Yàlla tiif kooku mooy première gardienne du temple. Papa doog a jël. Léegi nag loolu way jure defatuñ ko.
Parce que dañuy éducation nationale, ñu yaakaar ni ayca génn leen jàng ndax ñoom jàmm.
Allahu akbar.
Da nga koy dégg saa su ne. Alors que du loolu. Nañu téewaat xale yi, parce que kullukum raa'in kullukum mas'uul. Yàlla neen naa wéet ak yow, laaj la li ma la dénk.
Waaw.
Ma la dénk. Lu mu noo def ak moom. Léegi nag école ay état bu enseignement la. Boo ne instruction, dañuy xalaat sax militaire, mais école loolu lay joxe. Enseignement ou instruction ak formation, mais du éducation. Xëy na dina parachever éducation, mais delluwaat éducation ci kër gi.
Macha Allah.
Voilà. Loolu daal mooy problème bi actuellement. Yëf yi dafa am pëccëxoo. Kenn xamatul fooy teg sa tànk.
Wallaay, wallaay.
Réseaux sociaux yi ñëw nag. Ñu ciy def yu ñaaw. Maa ngi dir barki démb ñu ni dafa am benn convention boo xam ne France signé na ko ak Sénégal pour maanaam ñee di làqu foofee seen dëkk yi. May la ñu dëkk làqatu naan Alioune Badara Diack ba di teg safaan ci moom. Ndey tudd baay. Léegi dañ lay extrader, dootuñu la permettre nga def ko seen dëkk. Mais est-ce que dinañ ko mën? Parce que affaire bi dafa enclenché wu.
Wallaay, waaw.
Xëy na dégg nga ci ñu bari, parce que yow doo bëgg a dégg safaan.
Wallaay.
Mais xëy na wax nañ la ñu bari ñu ngi koy def. Làqatu sa néeg rek dafa yomb, jël sa télé.
Waaw, jël sa téléphone rek, nekk ci sa benn néeg rek.
Voilà.
Gor bu nekk rek nga wut loo teg ci kawam. Loolu jullit bu nekk war na koo daw. Ndax
Wax ni ku nekk am nga ayib, na nga yem ci sa ayib.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Léegi nag yooyu contraire, on est en train de vivre, dañuy fi mu ne nii jamonoy dund safaanu lu baax la. Dafa mel ni loolu moo fi xew. Dafa mel ni lu xew. Léegi nag politique bi dema dema dem ba sax nit ñi dañuy sos.
Est-ce que
Waxuma wax ju ñaaw rek, mais dañuy sos.
Est-ce que
Waaye nag Yàlla am na lu ñu sant. Nee na ki martabaam di yéeg dëgg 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 mooy ki ñu tuumaal tuuma ju métti, nga muñ ko.
Waaw.
Ak ki joxe ñam.
Lii mooy li nga xamante ne bi moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dunde. Kon kenn ku ci nekk rek ci ñoom, rawatina ki nga xamante ne bi ci bésam yi la ñu toll tey, muy maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Léeg-léeg da ngay dégg baatu jërëjëfe Bamba, ñu baree baree bari di ko wax. Te léeg-léeg ñu wax ko te xamuñu lu tax sax ñu wax ko.
Dëgg la.
Kuy wax loolu ak ku mu mën a doon ak ka nga koy wax, moo xam Seydi Hadj Malick la, moo xam Baye Niass la, moo xam ku mu mën a doon, na fekk yow nga nekk ci yoon wa kooka nekkoon. Ndax mës naa dégg nettali ci Serigne Fallou ak taalibe ba, ba mu ko rombee ci oto bi yóbbaale ko, mu ne ko: "Bamba, yéen daal jërëjëf Mbàkke, nii rek ba aljana." Mu ne ko: "Naa nañ leen fekk ci yoon wi. Waaw, bu ñu leen fekkul ci yoon wi nag duñu leen mën a yóbbaale." Waaw, bu leen nekk ci ñàll yi wa kook, macha Allah.
Dëgg la.
Hakim la woon moom Serigne Fallou.
Ndeysaan, waaw.
Ku neexoon wax la ko.
Xam yal nañu ko Yàlla fayal.
Buy wax rek, macha Allah, da nga ciy gis jàngat gu bare bare.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yal nañu leen Yàlla fayal ñoom ñëpp, macha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Serigne Touba.
Waaw.
Ak ndaw ñi.
Waaw.
Serigne Touba ak ndaw ñi. Nga xamante ni bii instant bi ñu toll ni ndaw ñu bari dëkkmal nañu ko. Du ñu ne moom moo fi des ba léegi di ko liggéey ci jëmm, ci ni ñu mën a gis. Waaye dañuy am yëg-yëg léegi ka ni nit defaru te fekk ni ci gént la ko gis, wala mu feeñu ko, wala mu am nu mu def jëflanteeg moom ba kooku defaru. Serigne Touba ak ndaw ñi.
Waaw, xam nga tubaab dafa ni, c'est dommage, maa ngi koy cité waat français bi. Fi mu ne waxuma ci ñoom dara, waaye nag ci say élégance, ihsaan bi ñu sëñ bi jàngal, sëñ Modou. Fa ni iman, islam, ihsaan. Ihsaan boobu nañ ci xool baax, gëstu ko. Tubaab dafa ne il faut battre le fer quand il est chaud. Mooy éducation boobu ma lay wax rek. Sëñ tubaab dafa tazawudu sixaar, naxju ak yeneen téere.
Waaw.
Ah, ba ci bërki Dembo Njaay, maa ngi ci doon invité Alioune Badara sax. Pour dañ doon defal 40e édition wu cant sëñ Ousmane Mbacké Noreyni. Suñu xarit Maxa Diop moo ko doon def, suñu mbokk taal bi, suñuy jëw.
Macha Allah.
Alors dafa am ku fa ñëw bu baax koo xam ni moom tijaan la, ci njegéen njegéen la bokk, di sama rakk, di sama jarbaat. Waxtaane Munawwirus Sudur.
Est-ce que
Mais bi may relaté taw kii bi, ni mu ko war a waxtaane, ni mu ko war a saraa, dama ne ko: "Yow yaa ngi ci tawbatu na soox." Sëñ Tuubaa dem na ba wane ndaw nuñ koy tabaxe. Ndaw niñ koy tabaxe. Maanaam bu yaay defaree ba pare, papa jël yóbbu ko daara. Te nag dañu naan daara moderne. Man daara modèle laay wax man. Bu ma ci àggee naa ko sara bés. Daara modèle, parce que amul lu ñu fay changé loolu.
Déedéet.
Kokki amul lu ñu fay changer.
Déedéet, déedéet.
Kokki a produit les meilleurs, les plus riches, les grands richards du Sénégal. Kokki leen génne. Borom xam-xam yi yëpp fa la ñu. Lan la ñu moderniser? Bu dee ay table banc, mën nañ ko dem fii ci menuisier mu defar ko. Ah, bu dee climatiseur, mën nañ jël sa uppukaay di xale bu nekk di upp di jàng. Du yàq dara. Dama ko waxee noonu, waxin la nag.
Wallaay, waaw.
Donc Sëñ Tuubaa très tôt bind na loolu, parce que moom ci ndawam, dama ne la moom dafa jëlee ca kookee sallallahu alayhi wa sallam, ñëw xam ni war na liggéey, mais tubaab ni nga ko waxee, battre le fer quand il est chaud. Boo gisee tëgg bi day dugal weñ gi ci safara si. Bu demee ba xonq ba xonq, ci la koy mën a façonné. Mais bu demee ba mu dugal ko ci ndox mi, man ngay ma xelaat dëkk.
Est-ce que
Dama ko daan seetlu. Bu ko dugalee ci ndox mi ba mu kii, pour nga tourner ko dafay jafe, daf koy lam ak ay jaaro ak yooyu.
Waaw waaw waaw.
Sëñ Tuubaa loolu la def ci ndaw yi, inculquer leen ay valeurs islamiques, ay valeurs culturelles. Culture, c'est important. Culturel, parce que Senghor nee na la culture moom mooy liy des bu lépp jeexee. Donc islamique, culturel, ah, religieuse. Li ñuy wax intellectuel. Intellectuel, ki jàng alxuraan intellectuel la, ki jàng kooki jàngul tubaab, français, jàngul français. Parce que nasaraan moom ba nañ koy wax, mais nasaraan religion la. Mais waa tugal yooyu. Donc noonu la Sëñ Tuubaa dafa teel a dem ci ndaw, parce que xam na ne xale day màgg. Boo ko inculquer ay valeur, boo ko dugalee ay valeur, bu màggee rek day daal di am nu mu mel. Mu fexeel nu mu dugale xale yi ci dugg seen xol yi. Parce que gis nga organe boobu dafa am solo.
Est-ce que
Bu defaru rek lépp defaru. Xol. Sëñ Tuubaa foofu la dugg.
Macha Allah.
Moo tax Sëñ Tuubaa da wax naan bu ngeen di jàpp, bu leen def comme ni wolof wax, dañ jàppe fukki loxo. Mu ni ah, ma yaakaar ni fukki loxo de amul.
Waaw, fukki loxo de amul moom.
Fukki baaraam yi sax de, boo ko seetloo du yëpp ay jàpp, waaye jàppe leen xol daal. Lu ngeen defal, jàppe leen ko xol, ndax bu jàppee dootu ko bàyyi. C'est très important. Sëñ Tuubaa foofu la dugg ci ndaw ñi. Xal tout tànk yi ma yónnee nii, dootuñu tout tànk de.
Wallaay, waaw.
Ku fi jaar rek di nga xam ni kii am na fu mun mandee. Moo tax foofu ñoom la ñuy sant Cheikh Amadou Kara Mbacké Ñoom boo leen waxee ñu ne si ndax li mu daru ci garab rek la wax ne bàyyi bu li nga ñu wax loolu la ñuy def, si ndax li mu daru ci garab la xam.
Macha Allah.
Ñoom dañoo màgg rek, Sëñ Tuubaa nekk ci ñoom. Ñun ñii ay mag lañu, am na lu ñu daan def démb, mais xale yi defuñu dara. Moo tax toujours bu ñu nekkee ak ñoom ñu ne nañ ñaan. Dafa may mag yu nekk ci ñun, dañu am xel mu rafet, dañu naan na xale yi ñaan. Ñoom amuñu tomb lu safaanu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñun xaw nañoo dem yëngal ay tànk fenn, ah.
Est-ce que
Mais donc Sëñ Bamba foofu la investir. Loolu investissement la. Investissement mooy loo xam ne da nga koy teg fenn mu daal di jebbi ci dëgg. Day mel ni béykat bi rek dafay am yaakaaram, jël lii daf ci dugub wala gerte wala ceeb, dem gas ay kii rek, daal kii daal dem toog di xaar.
Dem toog di xaar Yàlla.
Yàlla kenn du ko lebal, boo ko lebalee ker mu fay la guddi.
Wallaay, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa loolu def ci ndaw ñi. Ndaw ñi nag ànd ak ngor gu mën a mën a, parce que dañoo làmb daj nag xale yi.
Ndeysaan.
Dañuy tuut tànk tuut tànk, dañoo làmb daj de. Liñ jàpp kenn mën leen cee génne de. Jàpp të bàyyi la ñu mooy seen slogan, jàpp të bàyyi.
Est-ce que
Parce que Sëñ Tuubaa xamoon na lii ba bindoon axiru zaman. Mu anticiper, ma xam nu mu koy waxee ci wolof. Maanaam dafa jiitu loolu, bind ca, wax ca, jëf ca. Ñi mu yar, xoolal xoolal maam Thierno Birahim Mbacké.
Ndeysaan, ndeysaan.
C'est-à-dire lu nekk daf ko wax rek daal di indi modèle bi. Exemple, maam Cheikh, maam Thierno Birahim Mbacké mi nga xam ne mooy way juru sama sëriñ, sëñ Ousmane mi jur sëñ Modou. Maam Thierno, sëñ Tuubaa da ko feesal moom fees ba
Allahu akbar.
Wutuwuloon fenn, wuteetul fenn dara. Boo waxee mu ni dootuma wax fenn, asalaamaaleykum, waaleykum asalaam rek.
Allahu akbar.
Bu sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, laaju ko li ma la dénkoon jox ma ko, laaj ko de. Kon Thierno mooy borom kër gi. Mu jël ku mel maam Cheikh Fall nag, daal di noo mooy yoon wi jëm ci kër gi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Donc investissement boobu dafa rëy. Dañ ni bon, le développement est dans l'humain, maanaam ci nit ngay investir. Ah, sëñ Modou bi mu ñëwee, sëñ Saliou jox ko téere bi, dafa ni œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Da ngay jëf ci nit pour jot Yàlla. Yàlla bu nit ñi dajaloo rek mu ñëw.
waaw waaw Wallaay, ndeysaan.
Kon nañ jëf ci biir nit.
Macha Allah.
Waaw, xale yi daal foofu lañ teg, dafa am lu ñu jàng. Loo xam ne Sëñ Tuubaa wan na leen ko. Ñu jàpp ko mu daj, ñu làmb ko daj ko.
Macha Allah.
Waaw, jàpp nag te bàyyi.
Alhamdulilah, yal na Yàlla dëgëral leen ci.
Amiin, amiin.
Dëgëral ñu ci ñun ñëpp. sax Laay wax ndax yoon wi yëpp daanaka booy xool, jàngale la rek.
Amiin, amiin.
Ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, dëgg la.
Ci la tegoon ay tànkam. Ci la bëggoon tamit képp ku ko ci fekk si, ci loolu nga koy fekk si. Kenn du leen dégg ci safaan, kenn du leen dégg ci ay jikko yoo xamante ne bii jikko yu ñu ŋàññi la.
Déedéet.
Jikko yooyu nga xam ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon ba Yàlla tagg ko ci. Ñoom jikko yooyu la ñu jël taf ko ci seen bopp. Sës Yonent bi rëkk rek, bañ koo bàyyi ba am ci jikko yooyu, am ci ay garaat nag. Yàlla nañ leen ñu Yàlla fayal. Ñi ngi may wax ne li des ci waxtu wi daanaka jeex na. Waaw.
Waaw, moo daan dama bëggoon sama xel dafa mu làmb.
Lan ngay tàggoo?
Nga jégal ma ci.
Waaw.
Ñu sant Sëñ Blaat bu baax.
Waaw.
Ndax identité bi mu génne. Ah, yére yi.
Waaw.
Waaw, ku boo ko xoolee xam ne ñi kenn du daan nattable. Donc sëñ Saliou itam gis nga li mu def.
Wallaay ndeysaan.
Bi mu ñëwee dafa ni jox mi leen ma ndaw yi, ma def ñoom lii sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Waaye nag moom mooy sëñ Tuubaa.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Ndax sëñ Tuubaa moo ni juruma kenn, xam nga xoon naa la ko.
Waaw.
Waaye nee na moom moo jur Saliou. Waaw, naar bi dafa ñëw.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou foofu ma la nettali ni la foo la defee loolee.
Waaw.
Ah, Xuru Mbàkke.
Waaw.
Ba 5 ans. Xam nga boo tolloo ci âge boobu rek, nekk ak sa waajur wu jigéen ci néeg, téere yi sëñ Tuubaa moom téere mi yëpp ci kaw lal beeg yooyu.
Waaw.
Mais danaan kii dem foofu léeg-léeg mu fel benn téere, naar bi jaaxle quoi, jóge Mauritanie, daf ci xelam ni waaw xale bi mënuñu ko, ndey mënu koo téye, xam nga rek toujours yooyu la.
Est-ce que allahu akbar.
Sëñ Tuubaa ni ko daf ko tontu xelam ni ko kooku de suñu doom la. Sëñ Tuubaa loolu la ko wax.
Est-ce que Allahu akbar.
Moom de suñu doom la. Lu mu signifié?
Waaw, lu bari.
Waaw, donc ñaari exemple yooyu daal dafa nekk exemple yu am solo yoo xam ni daf ma dikkal léegi rek.
Macha Allah. Macha Allah.
Ma bëgg ko sànni.
Macha Allah.
Kon daal comme ñun suñu waxtu bi dafay xat.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye li ma mën a wax rek mooy da nga déparé fu neex.
Yàlla baax na.
Li kulli shay'in ajal. Dañoo jaaroon fii.
Waaw.
Nekkoon ñett. Iman, islam, ihsan laa waxoon. Waaye tey moo dàqati nooree ni la.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Nooree ni la, te dafa mel ni sax tey yéwén na.
Alhamdulilah.
Émission bi bu ñu la dee mën a mayaat yeneen 15 minutes, dina gën a neex.
Incha allahu rabbi.
Waaw, parce que dafay bari, parce que ki nga bëggoon ñu wax ci dafa rëy rëy ba yaawi ko.
Wallaay ndeysaan.
Dafa rëy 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 ba yaawi ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais cof nañ ci tuuti.
Waaw.
Ci ndimbalam. Ndax booy door, doore ko fi nga doore sànq, ni nga ubbee dafa neex. Ndax da nga wane ni ñun xamuñu dara, ay doomu aadama lañu.
Ndeysaan.
Dañu wéeru ci suñu borom. Kàttanu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wéeru ci nga xam ne li ngeen bëgg ñu waxtaane ko tey, bu ñu doon waxtaane Alaaji Malik, du ñàkk ni noonu rek lay demee.
Wallaay ndeysaan.
Wala maam Limaamu wala ñu baax ñi.
Wallaay wallaay.
Daal bëggoon naa daal vraiment nit ñi comprendre.
Incha allah
Ah, ràññee. Compréhension. Du luy dugg fii di génn fii. Espagnol dañuy wax entender ak oír. Oír mooy écouter. Entender mooy ci bopp bi, maanaam day dugg fii, xel téye ko, togg ko. Moo tax ñu naan l'entendement. L'entendement mooy la compréhension. Donc loolu am na solo, nañu ràññee daal.
Incha Allah.
Ñu ràññee rek mu baax. Parce que nag mag ñi noppi nañ de.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Yàlla nañ santal Yàlla, Yàlla dimbali ñu rek, fayal ñu leen.
Amin, amin ya rabbal.
Waaye daal fi mu ne kontaan continuer daal.
Macha Allah, kontaan continuer, slogan boobu am na solo.
Waaw, slogan bi am na solo.
Macha Allah, yal nañu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mi ngi noonu. Xam naa balaa ngay kii rek nga gërëmal ñu Cheikh Modou Kara Mbacké Incha allahu rabbi.
Waaw. Waaw, moom dañ ñaan Yàlla fayal ni ko.
Amin, incha Allah.
Dama wax ni dégg dafa am solo. Way juróom bu góor dafa ni Moodu bari lewu ma ko, bu mootoonu taaw du ma ko taawloo. Moodu bari lewu ma ko, bu mootoonu taaw du ma ko taawloo.
Allahu akbar.
Ndax ku Yàlla mayoon baatin la.
Macha Allah.
Dekkal néew, Yàlla rek mooy dekkal de. Dox loolu la fañ. Xëy na am na ay sama mbokk joola ak séeréer di ko mën. Moom def na ko. Wax loo muuma. Ah, sëñ Ousmane de def na ko. Barki dem bi ma demee Daaru Marnaan, temps bu jigéen moo doon sant. Moom ci ndigalu baayam la koy defe. Ñun fii Ndakaaru ñoo koy def Parce que ñoo ko xalaat. Suñu benn mbokk taalibe jël ko di ko def 40 ans, muy Mahmoud Diop. Mais bu ma demee ci soxna ci màggal soxna May, dafa am fu lu fa xew daal ba ñu tappal ma fa ndombo tànk jiite magi Serigne Ousmane.
Macha Allah.
Ki nga xam ni moom la magam defoon loolu, ñibbi woon. Sëñ Ousmane delloosi ko, moom ni man mii man maay rakk Baye Modou Touré.
Allahu akbar.
Loolu sëñ Ousmane defoon na ko. Modou Kara nag, ah, sëñ Modou, dama koy wéer rek fii li wolof wax. Ku tungoom sa doom mu sut la. Fi mu ne nii nga toogee nii, lu ñu la ñaanal sa doom nga ni amin.
Wallaay ndeysaan.
Mu gën la nga ni amin.
Amin wallaay ndeysaan.
Mu ëppale la nga ni amin.
Amin wallaay.
Mu gën laa gudd fan nga ni amin.
Wallaay ndeysaan.
Buñ ko waxoon sa rakk joo bokkal ndey ak baay wala sa mag, doo ko nangu. Ah, ne waxante dëgg, xëy na di nga war maal ni pat rek.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag buñ ko waxee sa doom da nga naan amin, daal di raayoo.
Waaw.
Kon sëñ Modou, yàlla nañ ci Yàlla fayal.
Amin, amin.
Mi ngi ci mission bu rëy.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Waaw, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Di yegg bugg a yeggale mission wu Cheikh Ahmadou Bamba. Actuellement liggéey bi muy def nii, bind rek ak wax.
Macha Allah.
Toll na ci neen dootuma bindati parce que tedd ki daf may wax loo may wax, day mel ni robinet bu ñu ubbi. Li comme sëñ Bay Jaxate nee na waxande laa wu ñu ub, bu ñu ma ubbee rek may wala meññoom. Sëñ Modou fi mu nekk nii,
Est-ce que
di nga ko jege lool pour gis ko dina jafe. Man day wax dëgg Yàlla dama koy gëj gis lool. Téléphone nag bu ma soxlaa rek woo ma.
Ndeysaan.
Nee na parce que nee na dafa xool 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 ni daal moom warul am benn mission bi ko sëñ Saliou joxe téere boobu lu dul wax ci sëñ Bamba. Ndax moom dafa wax lu ne Rasulullah sax, mais kenn waxagul ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Loolu mooy liggéeyam.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
C'est le griot de Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul.
Macha Allah.
C'est le laudateur de Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul.
Macha Allah.
Mission loolu rek la, amul leneen. Feneen foo ko teg rek di nga juum.
Ndeysaan.
Moo tax jërëjëfe Serigne Touba.
Wallaay macha Allah.
Waaw, moom foofu rek la nekk.
Alhamdulilah.
Mi ngi seet nag nu muy naf nafee. Fu ne dina léeg-léeg mu incarné sax, mais yooyu yëpp pour attirer nit ki. Parce que yenn saa yi folklore day baax pour nga yóbbu ko fi nga bëgg. Stratégie la rek.
Macha Allah. Yàlla Yàlla guddal fanam te wéyal liggéeyam incha Allah.
Amiin, billaay, billaay. Am na njëriñ.
Macha Allah, jërëjëf Baye Abou, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi, waxtaan wu am solo bu teleer te yal na Yàlla fayal ñu la.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal sa fan yow it, yal na Yàlla barke incha Allahu rabbi ba lépp yëg ko. Grade yooyu ñu lay tappal, yal na Yàlla yokk ko, yokk ko, yokk ko, yokk incha Allahu rabbi, mu nekk ñëpp ab sag la boo xamante ne bi sunu sag nga, macha Allah. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Mbokk yi, tabaarakallahu, noonu la ñuy gërëmee ñëpp, gërëm waa Tawhid TV yëpp. Xam naa tey nag balaa may kii dinañu ma may tuuti ma gërëm imam Assane Gueye mi nga xamante ne bi moo jaar ci yére bu rafet bi. Dem ci guddi la ma ko andil, ma ne ko am naa émission suba, mu ne ma maa lay indil loo sol suba incha Allahu rabbi. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Imam Assane mi ngi fii ci Parcelles Assainies unité 25, yaakaar naa ci marché bu ndaw bi. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla wéral loxo bi, wéral xel mi. Ab ndongo daara la, ba mu jógee ci daara ja la ubbi ab atelier am di ñëw, macha Allah.
Daa day jëm kanam.
Incha Allahu rabbi, amin ya rabbal alamin. Kon imam Assane jërëjëf. Di nuyu waa régie, Cheikh Abdoul Karim ci technique bi, Cheikh Mansour ci son bi, monteur yi, caméraman yi, ba ci journaliste yi ñiy accueillir gan yi, ñoom ñëpp fàttewuñu kenn. Ba ni ko sunu baay Abu waxee, ñiy xëy di bale ka fobeere sax fàttewuñu leen, ñu ngi ci biir. Képp koo xamante ne bi liggéey bi PDG teg ci loxo DG Alioune Badara, yaa ngi ko ciy jàppale, ñu ngi lay nuyu di la gërëm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal na Yàlla yóbbu liggéey bi ci kanam incha Allah, ba yóbbu ko fu raw suñu njort ñun ñëpp. Lépp loo xamante ne bi ñu ngi ko ciy séntu, yal na Yàlla defal ñu ci lu sut suñu njort. Mbokk yi, Tawhid TV la woon ci Horizon Magal 2022, seen mbokk Abdoul Aziz Thiam di leen dig daje ci beneen Horizon Magal incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة.